Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi ziar waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaadim, di ziar mbokki taalibe yëpp, waaye dellu di soññee rek si li nga xamante ni moo di gàmm gi ñu dëgmal. Ñu ngi soññ waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaadim gépp, ñu ngi def suñu kem kattan, def si suñu yitte, waaye di soññ it ñi nga xamante ni ñooy safoo liggéey bi, ak ñi nga xamante ni it ñooy soppee liggéey bi, ak ñi nga xamante ni def te Yàlla rek tax. Ñu ngi ci soññ di leen ko bàyyiloo xel ngir guddi googu noonu ñu bañ koo wuute, ba lépp lu waay am si ay xéewlu mu def kem kàttanam ngir tàbbal ko sa. Moo xam day togg di indi sa bërëb ba muy si daara ji, moo xam da koy indi ñu toggee ko fa, moo xam nu mu ko mën defee ba xam te ni dina mën a barkeelu si guddi googu, mu def kem kàttanam ngir jaayante ba àll man saa dugg. Loolu ñu ci soñ mbokk taalibe bi yëpp. Te it gis nañ waxtu yu mel ni bu jotee daara ji ni muy bëri ay nit, ndax siège bi dafa nekkee jàkkaaru jumaa ji, loolu waral mbooloo yi dañ fi dajaloo. Te ñu bëree bëree bëri amaana si daara ji seeni waajur wala seeni mbokk wala seeni mag wala seeni rakk dañuy ñëw dal si bërëb bi, ak ñi nga xamante dañuy safoo liggéey, ak ñi nga xam ne dañuy soppee liggéey bi, ak ñi nga xamante ni it daanaka waxtu xewlu bu jotee dañu am yéene ñëw sàkku fa xewlu googu noonu ngir man fee xewloo. Daanaka ñoom ñëpp daanaka dañ fiy dajee. Kon it ba tax na ñu ci soññu mbokk taalibe yi rek, képp ku nekk lu waaye mën a barkeelu ci ay xewlu rek mu def kem kàttanam ngir barkeeloo ko, ñu mën ko def ci liggéey bi. Kon ñu ci soññu mbokk taalibe bi yëpp leen ko bàyyiloo xel, waaye doolu di si bàyyiloo xel bu baax waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaadim gépp.